Danañ am mbett mu rëy.
D'accord, dañuy ñëw ci, dañuy revenir toujours ci Touba sa kanam. Donc ñi nga xamante ne ay sénégalais lañu di contribuer, wu mënta ñàkk nu wax ci li ñuy laaj muy 1000 francs, 1000 francs. Gis nañu le président parti Pastef Ousmane Sonko, defe naa message boobu jot nga ko, 1 million la joxe ci contribution ci Touba sa kanam ngir rek lu jëmale liggéey bi ci kanam. Ñoom it waa Pastef, 48 heures yi nga xamante ni seen ji def na ko fa, ñoom gis nga liggéey bi nga xamante def nañ ko ci au niveau hôpital yi, ci poche yéen fa may ci ay deret ak yooyu yëpp nga xamante ne sàmm war ma Touba, waaye tamit aussi taxaw ngir di contribuer wu ca dëkk ba ak naam attaques yi nga xamante ne mi ngi dal seen kaw. Gis nañu ni daal ñi ngi participer ak di tontu ci ay actes sénégalais yi nga xamante ne ñi ngi génn di wax ni dañuy jàpp bëgguñu Touba, dañuy sàjji war.
Ma yow, man am naa sa tontu parce que loolu benn sénégalais wax ko, man mii jàkkaarloo yow maa ko wax.
Non mais du yow.
Ci seen benn, déedéet, maa ko wax, maa ko njëkk a wax. Maa ko wax de, maa ko wax.
Am na, du yow doog.
Non, maa ko wax, bul yàq émission bi. Ca suba ga la fa dem ba ma ko waxee, indi na polémique, sénégalais yëpp gis nañ ko, ñu taf ma di ma saaga. Dinaa ñëw ci loolu, man amu ci problème saaga yi, wax ju ñaaw ju ne ñu dema ko wax. Léegi li may ñëwee, bala maa ñëw ci 1 million bi 1 million bi nga xam se ni moom la Ousmane Sonko joxe, dangaa waxee ne def nañ fa ay don de sang, du loolu nga ma wax?
Bien sûr, ci ay hôpital.
Don de sang yi avant ñu koy def. Waa déglu rek, waa déglu rek, déglu rek. Yow da ngay def sa liggéey rek, man amu ci problème.
Ah mais loolu doo ko weddi.
Waaw, ma jaw, bul yàq émission bi waaye bàyyi ma développé. Su ma daanee lee nga laajaat. Don de sang yooyu, avant ñoom bi ñuy def seen avant première bi, Cheikh Thioro da cee wax wax ju rëy ju ñaaw.
Mooy lan?
Mooy que màggal gi nit ñi danañ soxla deret. Yàlla nañu Yàlla musal ci luy tax ñu soxla deret. Yàlla nañ ci Yàlla musal ci barki Sëñ Tuubaa.
Mais xëy na dafa mënu woon ñàkk.
Non, déglu ma rek. Gis nga fii, Yàlla lu mu mënut amut. Sa plateau bii laa ko mujjee wax, tey laa koy waxaat muy troisième fois ak bu jiitu bii. Mooy ren Yàlla na màggal am boo xam ne zéro accident lay doon.
Amiin.
Deretam jooju na ko jëme feneen fu dul suñ màggal gii. Deretam jooju. Ma ñëw si 1 million bi. Yow ma jaw, yow xam nga li ngay ree. Ousmane Sonko fi mu toll ci alal. Bi muy dem Touba, gis nga li ko topp ci oto. Te kenn du ne da koo àbb wala dañ ko koo jox. Boo demee cité kër koor gi gis ko, nit ñaa ngi koy jàmbat, oto yaa nga gaare. Kenn xamul nu mu toll ci xaalis li mu yor ci alal. Ay doomam nekk Europe, ñu jëndal leen ay kër xawma fii ay fond comment adresse ay Canada ñuy jàng. Ousmane Sonko bu demee ba Touba ci kanam, yéene wu leen lu dul 1 million.
Da nga ko xeeb.
Parce que dama ko xeeb, man maa ko xeeb, am naa sa droit, dama ko xeeb.
Bu ko xeebal 1 million yi.
Dama ko xeeb.
Mais am na ñu mu ci tane, am na ay autorités yoo xamante ne defuñu acte boobu.
Déedéet.
Ah mais tamit bu ko
Bougane Gueye Dany, Bougane Gueye Dany am na année boo xam ne boole ko 5 millions la jënd. Bougane Gueye Dany ak Ousmane Sonko ëpp daraja. Nañ waxal Yàlla rek teg fee bañ a neexal sa émission. Yow sa émission doo koy neexal ko ëpp daraja. Ousmane Sonko dama jëlale li génne ci poosam nii nii dong ba laajoon ñu dajaleel ko ñu dajaleel ko waroor. Léegi seen carte ñoom nee nañ jaay nañ 932 000. Xam naa ne sax lu ko ëpp démissionné na, man amu ci problème, mais comme loolu la ñu wax. Man Waaw, lu ëpp loolu démissionné nañ laa wax.
démission yi dinañ ci ñëw.
Ci li ñu wax ne jaay nañ ko ci carte 932 000 carte.
Da nga ko gëmul.
Boo ko calculé, xaar rek, boo ko calculé ëpp na 1 milliard. Boo ko calculé ëpp na 1 milliard. Xanaa mënoon nañoo jël sax 500 millions jënde ko ay bolok. Mais ba tey li ma la wax, gis nga bi mu nee suba lay dem te ma waxoon waa Touba xaalis boobu ngeen di dajale Ousmane Sonko mu ko jox ak njabootam ñu koy noosee, ah joxoon ko Touba ci kanam boobu ba nëgë ni acte bu ñu def dañuy juum. Ndax moom keroog Cheikh Thioro ba mu waxee lan la wax? Ousmane Sonko joxe na ndigal ngi waxut Sëñ Muntaxa nee na de Ousmane Sonko joxe na ndigal pour ñoom bu gaawee mat rek ñu ne lim ci dugal loxoom moo tax. Sëñ Modou Moustapha bi muy laaj raay boobu Ousmane Sonko gëneegul àddina de matut. Sëñ Fallu bi muy tabax jumaa ji boobu Ousmane Sonko, boobu Ousmane Sonko, bul yàq sama émission.
Bul boole yu bokkul. Non, bul boole yu bokkul, wax dëgg Yàlla.
Danaa ko boole de.
Ma ne Touba sa kanam 1000 francs la ñuy laaj.
Waaw.
Ousmane Sonko ñëw taxaw joxe 1 million. Bokkut ak loo xamante ni xëy na ay actes yu muy def ci suuf yu mu bañ kenn xam ko la. Di contribuer wu ci Touba ak xalifa bi joxe addiyam wala mu joxe dara Touba ni bu ko kenn déclaré, mais 1 million yu mu jëndee carte.
Ma jaw, man maa la gën a xam Ousmane Sonko.
Ah mais déedéet tamit aussi.
Barke Serigne Touba maa la ko gën a xam. Man bokkuma ñii nga xam ne meeting lañ ko gis ak ci télévision bi de. Man 2021 masque yi digaloon naa ko si ne ko si jënd si lu bari nga joxe ko Touba, dafa bañ.
Man maay wax ak yow, da ngaa foog ne man n'importe qui la. Man mii di wax ak yow, wax na ma ak moom ci, waxuma la ci mbooloo, tëju ci néeg. Man moom Yàlla digal naa ko ko ba nanga ni waxuma ci lu leer. 2021 masque yi.
Ah mais loolu lan nga ci jubloo?
Ah.
Ngir Sénégalais Wala waa Touba xam ko.
Lu baax. Nga ne?
Lan nga ci jubloon pour waa Touba xam ko?
Dama ko doon digal lu baax. Parce que boobu masque yi fi ne ni mi ngi mel ne oto ndox yi ma lay wax manqué boobu, foofu la situation réew mi tolloon. Te man boobu moo fi nekk naan Sénégal, man lu baax lu ma gis man Touba laay njëkk xalaat. Boobu Sénégal dañoo am boobu mooy feebar dool tàmbali, dañoo amoon problème masque, nit ñi di ko jënd, ma bëggoon mu jënd ci lu bari. Ma ne ko yow yaa suñ borom defal na la pour nga xam man soxoruma. Suñ borom defal na dara joo xam si ni boo laajoon sax mën ngaa am léegi 200 millions nga jënd. Du pour boobu maa ngi koy bañal mooy muy calculer ne ci poosam lay jógee pour mu yomb si moom, mais defu ko. Man li ma lay mën a wax si Pastef bari na ñu ngeen di invité fii duñ leen ko wax. Ñii ñëpp ngay gis fii tey ñu doon ay ministre ak i directeur, buñ masaa ba ma leen masaan fekk kër Ousmane Sonko ca mbedd ma la ñuy taxaw wala saal bu njëkk bi, duñ dugg si biir. Li ma lay wax argument yu leer laa ko teg. Yow nag xam naa ne loolu nga bëgg, yéen journaliste moom révélation ngeen bëgg. Ku leen di wax ay révélation rek ngeen bëgg. Waaye Ousmane Sonko sëñ bi 1 million bi sëñ bi tuuti na. Te itam bu loolu jàllee 1 million bi dama ci amaat beneen xalaat. Tuutaay gi moom teg naa ko fee. Boo nangoo boo nanguwul, Sénégalais xam nañ tuuti na ci Ousmane Sonko. Ay doomam donc xam naa ne liñ jogandikoo ëpp na 1 million. Respecté wul waa Touba. Mais léegi Ousmane nee na Touba xaalisu sàcc moo fa dugg. Xaalisu sàcc moo dugg Touba. Loolu la wax. Duggati na Touba bu bari. Ah, yaa ngi may déglu.
Waaw.
Léegi xaalis sàcc duggati na fa. Moom salaire am. Ousmane Sonko salaire am. Da koo dajale ba mat xaw ma lan mu am ñoom ko may. Du loolu la wax. Yaa ngi may dégg? Ah, léegi kon moom 1 million bi mu jox waa Touba fan la ko jëlee?
Non, loolu moom wax dëgg Yàlla du ma la ci tontu. Du ma la
Ah, mooy li nga ma doon laaj ma nit ci Touba ci kanam léegi.
Un million ku Aussi.
Ci laat ka fu mu ko jëlee kon? Fu mu ko jëlee? Xaalisu fonds politique moom da ko dane dafa xaraam. Kon xaalisu fonds politique la. Caisse noire nee na amu ko 2 ans yi mu fi toog ba jour bi mu wàccee la ko wax. Parce que jot na information bi da day wàcc ci la ko doon wala kon xaalisu caisse noire la. Wala xaalis 1 million boobu kon fu mu jógee? Ginnaaw moom li mu doon fayee ko dajale na ko may ko ay néew doole. Wax na ko munoo maa weddi. Ah, caisse noire.
Moom mënu am xaalisu boppam quoi.
Fu mu koy jëlee, fu mu koy jëlee?
Ah mais mënu ko am. Mënu am 1 million. Ah mais tamit aussi même bu ko mayee mënu am 1 million.
Ñoom loolu la ñuy bañ di, ñoom loolu la ñuy wax argent sale di. Loolu xaalis boobu lan la? Te itam suba ñoom tamit nee nañ suba. Dañuy dem Darou Mousty. Jaay ay carte. Waa Darou Mousty li ma waxoon waa Touba laa leen di wax. Am nañ Daaru ci kanam. Sëñ bi nit ñi nañ am fulla. Nañu xalaat, nañ yeewu. Daaru moo Touba ñoo yem même problème. Daaru ab quartier la ci Touba. Daaru kenn mënu ko génne ci Touba. Ku munta tàqale Sëñ Touba ak borom Daaru mënoo tàqale Daaru ak Touba. Suba ñoom ña ngi fay dem. Man nag awma information yi Ousmane dana dem ak du dem, waaye dañuy jaay carte suba waa Daaru. Man xam naa ne da ngeen ma taf saaga ma ndax bëgg ngeen bëgg Ousmane Sonko, mais man kenn mënu maa baare ci li may def. Lijjantiwuma leen. Carte yooyu ngeen nar a jël, ngeen nar a jëndale Ousmane Sonko di ko jox mu koy def nu ko neex di ko jox ak njabootam. Jël leen carte yooyu, bu ngeen ko mënta jox seen waajur ngeen def ko Daaru ci kanam. Jumaay Daaru Musi ji pareegut, na nga koy liggéey ba nëgëni mook jumaay Tuubaa ji ñooy yem. Nit ñi nañu am fulla, nañu xalaat. Man du ma fekk ab multimilliardaire may jël sama xaalis di ko jox.